إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Wax naa ko sànq, wóorul ku daan la ngay féete kaw. Nii nga mel doomi Serigne Bamba Dia muy Serigne Saliou Mbacké. Maa ngi ciy ñëw léegi. Kon tabarkalla sëñ Jili, dañuy njëkkante ak waxtu bi rek, dama bëgg jàngkati xasida yi jàng, moo tax kàddu gi lu mu gën a gàtt rek gënal ma. Bismillah.
Dañuy jàllale ay kàddu yoo xam si ne moo jógee ci Serigne Ibrahima Dieng di magi Serigne Saliou, muy kàddu yoo xam si ne moom mooy joxal Serigne Saliou addiyey boppam, ndax day xamle ne rakk la, waaye ku ko déggal la, ku ko jox cër la, te ku ko nawloo la. Nee na ba ñu dalee, nee na ba Baye Sall xamee xàmmee ba léegi musta def dara loo xam si ne mësu ko cee laaj ndigal. Lépp loo xam si ne lu muy def la rek dana ko ci laaj ndigal ba mu jox ko ci ndigal mu doog koo def. Moo tax li sëñ Modou Moustapha daan wax rek, du ma ne man Modou Moustapha de du ma juum, waaye fu ma juumee mbooloo juum, ndax lu may def lu nekk naa diisoo ak ña ma ca war a diisoo. Moo tax Serigne Saliou lii bi mu ko wootee am ci ndam, ndax waxtaan na ci ak ay waajuram. Ku xool avant première bi gis ci waajuram mu indi ay kàddu yu am solo. Alxuraan nag dafa wax ne wa ma shahidna illa bi ma allim na, loo amul seere rek baaxul. Ndax yaakaar naa Serigne Saliou mi moo boole ak waajuram Baye Moustapha, ma di ko liggéeyal ba toll ci fi ma ci toll, ma ànd ko ak moom ak Serigne Ibrahima mii. Waaye bi ma demee ba toll ci war a fas soxna, bi ma tollee ba war a fas soxna, Serigne Saliou mii moom moo dox lépp. Waajuram wee daal ne Baye Sall kat Serigne Cheikhouna Dieng mële di rakkam, ñu war koo may soxna, ñu bokk benn bis. Waajuram wee di Baye Moustapha daal ne jiili dan ma koo jural, waaye Cheikhouna sama doomi bopp la. Cheikhouna damay yable ñu demal ma fa, waaye ci bisub jiili lay dem. Kon yaakaar naa kër gi am naa fi cër. Kon loolu moo tax Serigne Ibrahima ne ma damaa bëggoon samay teraanga bu ma koy jox Baye Sall nga jàllaleel ma samay kàddu. Teraanga yi nag lii rek la bët mën a gis, waaye leneen la ca gis ñun xam nan bu baax a baax. Kon Serigne Ibrahima ñi ngi lay wax ne la li nga yéene ci sa diggante ak Serigne Saliou, yàlla na ko Serigne Saliou seen yaakaar ja matale. Ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ne seen diggante yàlla bu ci saytaane am wàll, yàlla na nga àggale new yoon. Ñoo ngi lay ñaanal ak sa soxna su baax ji, soxna Adama Dieng ak soxna Ndeye Wali mi nga xam ne soxna Baye Sall la. Li nga xam seen mooy seen diggante ñu bëgg ko, yàlla na ko yàlla matale. Xam naa ne kàddu yi du gudd, dañ doon jàllale lool rek. Lu ci jub borom bi la, lu ci dëng gàtt xam-xam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Sëñ Ousseynou mi moom itam di ko baax, di suñu di jëwriñ, di suñu xarit ci bis bi nga xam ne moom la ko Serigne Saliou mi nga xam ne moom itam sunu wëllëre lu yàgg di suma xarit tudde ko ko. Loolu nekk na loo xam ne lu sedd sunu xol la. Tey jii ñun suba dañoo am bis bu mag, sunu kilifa Serigne Cheikhouna Mbacké Sidi di ko def, di wasila Serigne Ousseynou Ndiaye mii di sama xarit. Boobu nag ni fa lañ nekk, te bul fa jógee fa lañ war a dem xëy suba war a lijjanti programme ba. Waaye nag sëñ Saliou lii nga def day lu mat a def, muy sant sëñ Tuubaa, ndax sëriñ bi kat boromam ci boppam moo ko njëkk a sant ak i àndaaleem, moo wax ne sakartu rabbiya wa rabbiya sakar. Sun borom kat man Ahmadu maa ko daa sant, waaye nag mujjantal ga boromam moo dajale gaa yëpp mujj di ko sant. Kulliyati wa hinda jundihi sakar. Loolu nag meneen mbir la. Kon li ngay def, def nga lu borom Touba miin ca pays ba. Sëriñ Touba yi daa wax ne xabli xaboo la, xabiliya xabila rabbil aalamiina kalimi, mboolem sama mbind sunu borom nangu na ko. Kon loolu bu la yàlla natoo nga nekk ci xaside yi, sëñ Ousseynou mii nekk koo xam ne borom Touba rek ko ñor, nga jël lii tudde ko ko. Sëñ Ousseynou nee na mi ngi lay sant bu baax ci lii nga ko defal, di la ñaanal xaside yi sëñ Tuubaa yi nga xam ne si bind mboolem lu ci borom bi sëñ Tuubaa bind boromam nangu na ko. Jëf jonki jëf yàlla na dugg ci mbóot mooma, ndax yéene na la bu baax a baax, gis na sa rafetal ci xaside yi, gis na sa taxawaay ci xaside yi. Lañ ci loolu rek moo di ne la sëñ Abdou Lahad waxoon rek la ñuy wax, daal di wàcce kàddu gi, ndax xëy na jot gi bëriwul te ñu nit war nañoo demaat ci kër sëñ ba. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne Nit ki lu mu mën a jëf na ca way deng ba mel ni ëkk te bañ caa mel ni xob. Wax ni xob kat ngelaw mën na ko dugal ci kaddu waaye du ko fa ci kàmb waaye du ko fa jénnee. Wax ni ngelaw kat fu fekk ëkk fa la koy bàyyi. Kon lii ñu nekk di liggéey Sëñ Tuubaa xasidaam yi nan ci sax dàkk te xam ne kat li ñuy wut ci adduna ak àllaaxira mi ngi ci biir xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Noo ngi jéglu baax kaddu gi, xëy na dañoo xaw a bett moo waral kaddu gi demee nii, waaye sant nañ baax mboolem suñ mbokki taalibe yi nekk fii te lépp ñu koy joweel ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Muy bisu benn fanu rajab ci sëriñ bi fonk gi mu ko fonkoon ba tax sëriñ Saliou Dieng mii am yéene yi sant sëriñ bi ci tur wi nga xam ne moom la ko waajurum wu tedd wee tudde. Waaye it ñu ànd ko suñ mbokki donga yi nga xam ne ñoom lan àndal bis yi, ñu mën cee tudde rek sëriñ Saliou Cissé mais nga xam ne koo gis xam ne sëriñ bi rek la bëgg. Waaye nag sama mag ji nga xam ne moom la sëriñ Saliou Dieng tudde bis bii nga xam ne da koo def ngir jëmmam ji, ngir kóllëre ak xasida nga xam ne bi ñuy xamante ci xasida lañ xamante. Moo waral sëñ Saliou Dieng gis gim xam ne bëgg na lu baax, moo tax mu yëkkati ne ko nag sama bis bi nag moom damaa bëgg nga xam ne sagal la ci laa bëgg. Moo tax mu jóge fii ba njib ñes ngir jëmmam ji. Ba tax na moom mii day sant Serigne Saliou at mu jot, te saa su ñëwee kiy jàng-jàng yi mooy Serigne Saliou Dieng mii. Ci loolu ci la neexa lool Serigne Saliou Dieng, waaye Serigne Saliou Dieng soxna Mbène mii neex ko lool. Serigne Saliou nag ma lay xamal ne soxna Mbène mii mi ngi indi ak cant ci yow, cant gu rëy. Jox na ma amloo bu duun boo xam ne mi ngi di nan ko teg sa loxo mook sama amloo di ko, ndax moom mii sama mag la joo xam ne fu mu dee rek dinaa fa dee. Ñuy ñaan nag suñu borom tabaaraka wa taala dafa leen tawfeex. Nee na sant na lu tax mu sant la nag moo nee na at mu jot saa su la wooyee loo jàpp di ko bàyyi. Moo tax sa bis bi faaw mel nii, ndax dangaa yëg ñëpp. Yàlla na sëriñ bi jàppale la te jàppale soxna Mbène mii. Ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ni xasida yi barkee la benn fan rajo barkee la ko seeni mbir barkee la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye tabaarkalla sëñ Saliou, sëñ Basiiru, xam nga ni bu jógee jànkati xasida yi jóg, sëñ Baara Faye ngi mu feggool, waaye sëñ Saliou Gueye sunu mag ngi mu feggool, te délégation am li njàpp wax léegi ni ku baax jànkat yépp ci lañ bokk, ndax ak mbaaxam akuk yaroom ak lii nga xam ni sunu borom a ko dogal ci moom, mu man ko lool di ci jàppale taalibe Serigne Touba yi. Mag day xëy si ci moom mu faj aajoom, ndaw gont ci moom mu faj aajoom. Kon nag sëñ Basiiru, sa teraanga ji nga xam ne yëkkati nga ko mu jaar ci sama loxo nga ko jox Serigne Saliou, ah am nañ ci mbégte. Sëñ Saliou, sëñ Basiiru ne bég na ne boo am toloon ni ñàkk bés bi lu ci dem cay teraanga moo ko ciy def, waaye lii nga ko def def ko invité d'honneur, defoo ko ngir teraanga. Am na ñoo xam ne ñoo ko ëppale, da nga koo def ngir sëñ Touba. Sëñ Touba mi tax ak sëñ Saliou nag, sëñ Saliou yàlla na la fay. Kon teraanga jaa ngi nii, sëñ Basiiru moo la ko jox. Yow itam sëñ Basiiru, sëñ Saliou ne bég na, ndax tabaarkàlla ne boo ñëwoon baag si yëkkati woo teraanga jox ko sa jëmm rek la soxla woon, te tabaarkàlla defal nga ko loolu. Nee na xolam sedd na, am na mbégte, yaag ñi nga àndal ñépp am na nu mbégte. Kon nga delluwaat sa place rek, alaaji njàpp nu njëkkan seeg waxtu wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yëpp, di nuyu mbokk taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Sama teewaay ci bis bii nag, Baye Gilaay Mbaye ko waral, sama doom. Mu def délégation ànd ak aawam ak ay dëkkandoom, ñu teew ngir jëmi sëñ Saliou mii. Ndax tubaarkàlla sëñ Saliou li mu def dafa rëy, ndax boo wootee lu mel ni di sant sëñ Saliou, koo ci limaale ku ne rek sant la war a def, ndax bu ñuy lim sëñ Saliou di la ci boole rek taw féex la ci barke Cheikhul Khadim. Kon dañ koy ñaanal yàlla bisam bi yàlla na ko yeggali ci jàmm ak salaam. Première édition bi mu def yàlla na dund ba di ko def 100 édition te ñëpp fekke ko ak tal ko. Sëñ Saliou, boo gisee nii bâche bi mel, tubaarkàlla nga xam ni sag yar, sag teggin, sag yëg nit moo la ko may, ndax dañuy wax ni mun nañu luye ay chaise waaye ay nit kenn mënu leen a luye. Kon dañ lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Sëñ Saliou mi nga woote cant nag yàlla na taxawu mbooloom képp ku fi teew, faj say aajo ci barke borom bis ba. Sëñ Saliou, jërë ngeen jëf.
Serigne Saliou Mbacké, borom daare ñaaru, borom daare umul xura, ku sopp Serigne Saliou def ni ñu magal borom jannatul mahwa.
Daare ñaaru borom daare alimul xabiir ay Sëriñ Saaliw Mbàkke dongam bu yalwaan Mbàkke daana fi caaxaan daara me ñoo ko daan seen ñam ya neex na yéen waa Ndoka sant leen Sëriñ Saaliw mooy ki tax te ñu am xéewalo nu ñëpp def ñu màggal Sëriñ Saaliw Mbàkke borom jannatul maxwa borom daare ñaaru borom daare alimul xabiir Seex Saaliw jëf ci Seex Saal sant Bay Saal ay borom ñaaru sang bi sant ko war ci jamono sunu sang bi sant sunu sang bi ay borom ñaaru ana seppay Sëriñ Saaliw jëf ci Seex Saal sant Bay Saal ay borom ñaaru sang bi sant ko war ci jamono sunu sang bi sant sunu sang bi ay Sëriñ Saal ana seppay Sëriñ Saaliw Seexi Saaliw way sunu mbër Bay Saal Seexi Saaliw way sunu mbër Bay Saal moom daa am ak fayam tod war kooku way ko rek a mañar
jëf ci Seex Saal Bay Saal sang bi jëf ci Seex Saal Bay Saal sang bi lii mu nekk du ko lii mu nekk du ko Seexi Saaliw way sunu mbër
lii mu nekk dug ñeme ba daa am ak fayam tod war ana soppay Sëriñ Saaliw jaraama soxna Far Jaxate yow sigil Bay Sal jaraama soxna Far Jaxate yow sigil Jaxate mam mu lan sa doona xate ndax sa dooma jar waxate
Jaraama soxna Far Jaxate
ana soppay Sëriñ Saaliw mam mu lan sa doona xate ndax sa dooma Seex Saaliw teel a xëy da ko mayewul xëy mu neex Bay Sal teel a xëy da ko mayewul xëy mu neex Bay Sal teel a xëy da ko mayewul xëy mu neex Sëriñ Saaliw moo nu ci boole mooy borom cant gi
teel a xëy da ko mayewul
xëy mu neex da ko mayewul Sëriñ Saaliw ñu ci boole wax Sëriñ Béthio dem na sañtaane yaa defar fa te naan wu kenn def sa kër cin Seex bi jël nga ndam li
mooy borom ay waa Seex Béthio dem ca sañcaan
yaa defar fa ay waay te naan bu kenn teg sa kër cin Bay Sal sa xol dafa rafet te nga am yërmaane kile baax tabe yow yaay doomi yaaram Seex Saliw te mu am Seex Saliw baax a baax tabe ana soppey Sëriñ Saliw xolam ba daa rafet xolam ba daa rafet sa xol bi daa rafet te nga am yërmaane kile baax tabe ki mooy doomi yaaram borom ñaaru te mu am ne kile baax tabe wax leen ki mooy doomi yaaram.
Seex bi jël na xolam ba daa rafet yërmaane xolam ba daa rafet yërmaane
Kii moom day sama ñu lépp Serigne Saliou Cissé. Serigne Saliou nag def rek muy faj aajo bu mag di ko am baatin te it lépp mu koy delluwaat ci liggéeyul Serigne Saliou bii moo ko mboolem waa Ndoka képp ku ne gis na jëf ji muy def ci Xelkom. Yaakaar naa ay nag yu bëri la réew, yaakaar naa ren li ñuy yeew ci ay nag bëri na lool te ñun ñëpp nag suñu jëriñ lañ suñ Cheikh Ndiaye seen naali ko ak jëriñu donc yëpp mu suñ soy mu doy suñ defal Touba ak waa Ndoka yëpp. Kon nag dañuy jox seen Aliou mi mu sànni ay kàddoom sant ñëpp. Suñ Saliou Dieng moom benn jëmm lañ fii ñaar laa fi taxawee te bis bi ñor na ko lool. Tey yaakaar naa Dakar lañ xëyee ñoo ànd maag moom mi ak seen Aliou ak sëñ Cheikh Ndiaye ñoo déparé Dakar ñëw ngir jëmmam. Sëñ Saliou Dieng nag kenn lañ, ñu ñaar benn jëmm lañ. Sëñ Saliou dañoo boole ñaari yoon ñu bokkoon daara bu noppi ñëw bokkaat xasida yi. Ñuy sant waajur bu baax bi lool Serigne Moussa Dieng moom it di ko rafetal liggéey bi.
Ñun nag Yàlla dafa dogal waa daaray Ndoka gi teew fii, daara jooju nga xam ne mooy daara yi Serigne Saliou Mbacké ji mu waxoon ne képp kum fa yóbbu daa am ci yow yaakaar lool. Daara joojee ñi ëpp ci mbooloo mi ñu ngi nii toog jàkkaarloo ak man, ñu nekkoon fa doon tërbiya ak Serigne Saliou Dieng mii. Daara jooju tey gannaaw bi fi Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou bàyyi ko ci saahir, Serigne Khadim Mbacké mii ngeen gis mu toog mooy borom daara joojee. Kon ñun bu ñu xewlee moom mu dagg ay yitteem ak waxtu wi fii mu toll teew fi, wax dëgg fa Yàlla bett nga ñu lool Mbacké, te rëy na ci ñun lool, suñu xol sedd na ci lool. Ndax li ma wax léegi rek mooy ñun waa Ndoka fépp fu ñu gestu Di la gis baa ngay gestu di ñu gis, am nañ yaakaar na sa xel dina dal, sa xol dana sedd. Moo tax kon jataay bii boo ñëwee ànd ko ak ñun, wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na ci lool. Noo ngi ñaan nag li feek mbirum Serigne Touba ngi dox, say mbir yàlla nay doxee noonee, barkeb Serigne Saliou Mbacké. Bu ko defee kàddu gii nag ñu ngi koy jël ci turu waa Daara Ndoka gépp, ci njiital jëwrin Serigne Cheikh Fall Touba mi nga xam ne moo jiite mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo ànd lëkkaloo ànd ak waa Daara Ndoka ci liggéeyub Serigne Saliou Mbacké bi, muy Serigne Cheikh Fall Touba. Buñ ko ci tuddee, jiital ko ci nuyoo bi ak ziar bi, rafet naa njortu ne dana mën a yóbbaale mbooleem kuy ay ab donga tarbiya bu teew ci jataay bii. Waaye nag bis bii nga xam ne Serigne Saliou Dieng di sama xarit di sama rakk da koo tuddee jëwrin Serigne Saliou Cissé mii nga xam ne moom ma nga bàyyi ko ba Ndakaaru ñëw ci suba jaar sama kër, ñu yendoo foofu, mu ànd ak délégation bu riis. Délégation bu riis moom mënta weesu ay ndaw yoo xam ne Serigne sa seeni waajur dañ leen a jëloon jox leen Serigne Saliou Mbacké, mu def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña. Délégation bu toll noonu di ay ndaw yoo xam ne ñu am ngërëmal Yàlla lañ. Ñëpp ñi fi nekk ñëpp depuis daaray Got en 1991 ñu nekk ak ñoom ba 2000 sëriñ bi indi ñu daaray Ndoka, ñu nekk fa ba 2007 ba gisatuñ ko ci saayir, ñu continuer nekk ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ba 2009. Kon ñooñee ay ndaw lañ yoo xam ne la Serigne Touba defoon ca mag ña rafet nañ njortu ne Serigne Saliou def na ko ci ñoom. Ñoom ngeen gis ñu toog nii ci basan gi ànd ak dal ak yar bu mat sëkk, di wane ne bis bii nga xam ne moom la Serigne Saliou Dieng di def kenn demul ñu des, ñoom ñoo ko ànd ak ñoom, bokk ko ak moom. Sëñ Saliou Dieng, sëñ Saliou Cissé nag wax dëgg fa Yàlla lim ma wax lépp ne naa ko wax xaju fi, waaye daal li wér te wóor mooy na nga xam ne li tax nga tuddee ko ko, ñun ñii di say nawle bokkoon ak yow nekk ci daara ji, xam nañ ne ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Saliou képp mooy li ko war, mooy li ko lal. Ndax bi nga jàppee bis bii dangaa amoon xeememteef tudd ci kenn koo xam ne ci dongay tërbiye lay doon, ba pare tudd turu Serigne Saliou Mbacké, nga sa xel daj ko nga tudde ko ko, moom it mu ànd koog waa Daara Ndoka gépp, boole lim man ak lim mënut, dagg ay yitteem ànd ko gaa yu baax yi yëpp ñëw ngir fas yéene la cee sagal. Moom mii tey ci suba man mii la waxoon ne ma nañ gont yendu ji fa, ma ne ko nañ yendu fii ba ker gi dal lool ñu mën a dem. Kon kooku am na fu mu tegoon bis bi. Te it nag lim ci yéene woon lépp jàpp naa ne bis bu fi may waxee sax maa ngi koy wax sëñ Jili léegi ne ko sëñ Saliou Dieng de ku la ku aajowoo mere la, ndax li ko waral mooy su ma ko sañee wax dama naa dese naa xam dëgg-dëgg li ko Serigne Saliou Mbacké defal. Waaye nag ñi ngi am yaakaar ne li fee jamono ngi dox bis dina ñëw mu xam ko. Loola li tax ma wax ko mooy fi mu jaar ak fi mu bokk ak li mu liggéeyal sëriñ bi ak ñi ko Yàlla boole, rawat na jàngkatu xasida yii. Baas bii wax dëgg Yàlla ndaw na lool sëñ Saliou Dieng, te sëñ Saliou dadaa wax ne du ma ànd ak ku ragal, du ma ànd ak ku yàkkamti, amul ragal dara. Bu ëllëgee lépp loo man ngir mu yaatu na nga ko def, te xam ne nit bu amee nit ñi da koy xam di yaatal bu baax a baax, te xam ne baas bi ku ne xam ne ne xat na, waaye nag mbooloo mi waroon a ñëw ñëpp wax dëgg fa Yàlla xajuñu fi. Loolu nag sag def lu baax, sag mën a maslaa ak sag rafetal ak ngërëmal Serigne Saliou Mbacké li nekk ci yow mooy li ko waral. Serigne Saliou Cissé daal en tout cas na nga xam ne kontaan na ci yow lool, xolam sedd na guy guy guy, Yàlla xam na ko. Waaye nag moom li ëpp ci ak cantam dama ko dee fii léegi ne ma bu ma sañoon cant gi jóge ci Serigne Saliou Dieng di jëm si ci man, na ko nanga ko delloowaat ci Cheikh Fall Touba mu jaar ci waa Daara Ndoka gépp. Léegi la ma woo déema ko. Kon moom bis bi bi mu ko ci tuddee ko ko, wax dëgg fa Yàlla cofu ko, ànd na ko ay nawleem, ànd ko ay xaritam, jël alalam def ci. Kon nag Serigne Saliou ñi ngi lay ñaanal li feek mbirum Serigne Saliou Mbacké mi ngi dox, Yàlla bu la dara fakasal, Yàlla na nga àgg ni aw yoon, suñ borom def la mag mu am ñam te am barke lool, barke Serigne Saliou Mbacké. Kon kàddu yi lu ci dëng mbaa lu ci du noonu mbaa lu ci jub niru lu dëng, na ngeen xam ne Seydina Alioune Ka mi doon wax moo lottu ci kàddu yi lool.
Sëñ Saliou Dieng nag li may daanele mooy ambuloo bii Serigne Saliou Cissé moo ko barkeeloo ci liggéey bi. Def na ko ñetti xaaj. Benn xaaj bi nee na mi ngi koy joxeel mbooleem koo xam ne dongab tërbiya nga bu faatu te amoon yéeney jël sa addiyee jox ko Serigne Saliou Mbacké. Nee na benn xaaj bi joxeel na ko ñooñee. Benn xaaj bi mi ngi koy jël di ko joxe ci mbooleem koo xam ne amoon na yéeney teew ci bis bii mbaa ñi teew ci bis bi te am yéene jox la seen addiya te Yàlla mën loowu leen ko. Nee na benn xaaj bi joxeel na ko ñooñee. Beneen xaaj bi ci des nee na nag mi ngi koy joxeel waa daaray Ndoka gii ci njiital jëwriñ Serigne Cheikh Fall Touba. Kon nag sant na bu baax, du ñàkk moom it mu am kàddu yu gàtt yum ci sofal. Bu ko defee ambuloo baa ngi nii, xeeb na ko. Li nekkoon yéeneem mooy mbooleem lu fi nit di lekk mbaa baas bi lépp mu fay mu fay ko. Ambuloo bii li nekkoon sama yéene man mii yor kàddoom mooy wax li ci nekk, waaye moo ne ma jëru ko, waaye xam naa ne rek innama ahmalu bi niyyati wa innama li kulli imrin ma nawa moo ko lal. Kon loolee jëf ji lu mu néew néew mbaa lu mu bari bari, noo ngi ñaan yal na la ko sunu boroom def mu nekk lu barkeel lool, ni nga xam ne noonu la daaray got barkeele. Ndax got gi nga xam ne moom la Sëriñ Saaliw njëkk a sanc ci li gën a siiw, barkeel gum barkeel moo tax ñu xam Xelkom tey. Bu daaree got barkeelu toon kenn du dégg Xelkom bay dégg faneen. Kon mbirum Sëriñ Saaliw moom mu sampoon te ba mu koy door mu neroo niru woon lu sew ci saayir, nam barkeelee woon, yàlla na say mbir barkeelee noonu. Di ñaanal sa waajur wi sunu boroom yàggal ko fi, may ko ay xéewal, yéene ji nga am ci moom sunu boroom defal la ci lu kawe njortu, barkeb Serigne Saliou.
Waxal jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké.
Serigne Saliou, ñu ngi lay sant bu baax a baax sa bis bi. Ni ko Seydina Alioune waxee rek, day mel ni cant gi waratu ko waratoo ko cof, ndax ki ñu koy defal la moo ni toll, muy Serigne Touba Serigne Saliou. Kooku lu waaye umpule umpule war naa xam ne mooy borom jamono. Xam borom jamono nag képp ku koy baasal doo ko baasal baas bu toll nii, déedéet. Loolu moom nit ñëpp mën nañuy werante ci Serigne Saliou, mën nañu werante ci lu ne, waaye Serigne Saliou borom jamono moom amul kenn ku koy werante. Barki Serigne Touba. Kon tey boo wootee bis bi tuddee ko ko, woo ñu si, danga ñoo woo si li nga xamante ni kuñ ci woo ñu wuy la. Muy sant Serigne Touba Serigne Saliou, ndax moom lañ am ñun. Man dama naan du ma gone kenn, gone ak Serigne Saliou laa, gone ak Serigne Saliou moom laa, ndax li nekk ci man suba ba ngoon Serigne Saliou ko ci def. Bu nit ñi di ma xool di ma bëgg, wala ñu may wekk, wala ñu am lu ñuy yaakaar ci man, wala ñuy yaakaar damay faj aajo, Serigne Saliou waaye du ñun. Ndax bu du woon Serigne Saliou ñun ak ñëpp a yem, wala ñu gën a yées ñëpp. Kon Serigne Saliou sant nañ bu baax a baax sa bis bi, waaye Serigne Xaadim sant nañ bu baax, waaye sant nañ waa Daara Ndoka yëpp, di jiital jëriñ Serigne Cheikh Fall Touba ak Serigne Cheikh naa Ndiaye mais nga xamante ni ñoo ànd jóge Ndakaaru. Waaye am na soxna yoo xamante ne mel ni waa Daara Ndoka am na ñoo xamante ne ànd ak seeni soxna ñëw. Waaw, day mel ni soxna yi ñu ngi fii toog ñëw ànd ak man bis bi, te loolu ak cant gu rëy rëy su ñun. Bañ ko yëgee danoo bàyyi seen yitte. Ku ne xam na ni tëdd si laal di nelaw neex na loolu, waaye bañ ko xamee dañ ni dañuy bàyyi seen yitte ñëw ànd ak man si bis bi. Kon ba tax na maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, wax dëgg neex Yàlla. Waaye ñi ngi santaat bu baax a baax a baax Sëñ Saliou sa jotaay bi, wax dëgg Yàlla santaat nañ ci Serigne Touba Serigne Saliou bu baax a baax a baax, di ñaan sa waajur wee yàgg fi loolu te ànd ak wér moom tamit, ndax lii moo la si dooleel, moo la si jàppale.
Ci turu Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Saliou, kàddu yoo xam ne mi ngi jëm ci mbokki taalibe fi teew yépp, muy kàddu yi cant nag ak kàddu yi ngërëm yu bàyyi ko ci xolam jëm ci mbooleem ñi fi teew ñépp. La jiitu ci ay kàddam mooy mi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu baax, di sant it Serigne Saliou mi ko boole ci boppam. Ñëw gii mu ñëw ci barab bii ci seen bis bii, Sëriñ Xaadim nee na na ngeen xam ne lu ko neex la, lu muy bége la, lu sedd xolam la. Dara mettiwu ci moom, dara diisu ci moom, ndax gërëm gu mu gërëm bis bii ak def gi ngeen koy def ni mu sedd xolam ak ànd gum ci ànd ak yéen tax ne ñëw gi dara mettiwu ci moom. Mu wax ne naa yëkkati ay kàdduy cant jëme ko ci Baye Moustapha mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Saliou, di ko sant bu baax, di ko gërëm, xam ne lam yaakaaroon ci Serigne Saliou ba tax mu jox ko doomam, na xam ne bis bu set day gis lu gën a sedd xolam ca loola rek. Waaye itam di sant Serigne Saliou Dieng mi nga xam ne bi ko waajuram joxee Serigne Saliou góor góorlu na ba lii toppe ko fa. Mi ngi koy ñaanal bu baax, di wax ne mi ngi sant waa daaray Ndokaay ñoom ñëpp, di leen gën a soññiwaat ci nii ngeen di doxe ak lii ngeen nekk, ndax lii ngeen di def na ngeen xam ne mooy liy yokk lislaam, mooy yokk yoonu murit, ndax ay ndaw bu ñu nekkul ci lii ca leneen rek la ñuy nekk. Sëñ Saliou nag yar leen, sonn ci yéen, ngeen wëlbatiku nekk ci loo xam ne ku leen ca fekk xolam sedd, nee na loolu ma nga leen cay soññaat bu baax, ngeen gën cee góorgóorlu bu baax. Xelam dal na ci yéen te yaakaaram itam yokk na ci yéen. Na ngeen xam ne lii ngeen nekk rek moo am solo, ndax ba Sëriñ Saliou du sonn ci yéen, lii rek a taxoon muy sonn ci yéen: yokk lislaam, yokk yoonu murit ci ak taalibe akub yar ak nangoo liggéey. Kon mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, te di leen gërëm bu baax a baax a baax, te di leen ñaanal la sëriñ bi yéene woon ci yéen ba tax mu dajale leen, loolee yàlla na leen topp. Waaye itam mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko yéene ji mu am ci sëriñ Saliou, te yéene ju rëy rëy la, ndax boole na yéene boppam moom sëriñ Xaadim ak yéene waajuram Cheikh Mahamadul Moustapha ngir fas yéene koo liggéeyal sëriñ Saliou. Kon yéene jooju tuuti wut, te it jeneen yéene ji cee dolleeku, ndax li tax sëriñ Saliou boole ko ci boppam, loolu sëriñ Saliou ko jublu. La sëñ Saliou namm ci moom nag ba boole ko ci boppam, ngeen ñaanal ko sunu borom boole yéene yépp eggale ko, ndax yàlla mën na ko. Sëriñ Saliou maamam ju tedd ja da daan wax ne nañu ñaan yàlla te jéggalu ko, ndax yàlla kenn jaamowu ko lu gën a màgg ñaan ko. Kon nañ ko ñaanal moom sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Yan bii nga xam ne dafa dal ci kawam, yàlla na ko yanu mu woyof toy ba naali boppam moom topp ca, mu dund lu sut la maamam ji dundoon ci ay fan, tañ ànd ko moom ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Man de dama sant yàlla bu baax a baax, ndax yàlla rek moo xam boole. Sëñ Xaadim, ñii la sëriñ Saliou tànnal de, bu yeboo sa xel dal ci mooy waa daaray Ndoka. Sëñ Saliou de jëlul am poñet ci moom jox la ko. Ñu ñëpp xam ci njàmbaar mooy waa daaray Ndoka, ñu ñu xam ci booloo, ñu ñu xam ci dëggu, ñu ñu xam ci yàlla def te yàlla tax, mooy mbooloo mii di waa daaray Ndoka. Seenu njàmbaar, seen pëstéef, seenu ànd, ñun dong yëpp xam nañ ko, te dañ lañ koo ñëwee sax nag, ndax benn buum lañ. Li ñu naan jus un laa yatajassau mooy ñoom ñii mënuñoo xaajaloo, noonu lañ mel. Waaye itam waa daaray Ndoka di war ngeen a sant yàlla ci sëñ Xaadim mii xëy yilif Ndoka, ndax nit la ku ñëpp am ci moom yaakaar. Mbooleem koo xam ne waajur nga ci moom, moo xam sëñ Saliou la jur, moo xam keneen la jur ci yoonu murit, am nga ci jëmm ji yaakaar. Ndax ba mu xàmmee ba léegi ci melokaan wi lañ ko xam, mooy baax ak bëgg lu baax ak jox ñëpp war ma ak suufeel boppam. Na ngeen xam ne ñëw na ngir Ndoka, waaye ñëkkul ñëw na ngir Ndoka. Laataa muy yilif Ndoka, fu ab donga masa xewle bu ko yëgee dana waaxu dem ca. Yenn saay sax mu demal dongo boo xam ne Ka muy fekk du jàpp ne sëñ bi xamee woon na ko noonu. Loolu yittee boppam la joo xam ne ñi ko xam ñëpp xam nañ ko ci moom. Kon bu sëriñ bi jëlee sëñ Xaadim féete la ko Ndookaa, te loolu cooba rek sëñ Saaliwu la. Sëñ Saaliwu dafa waxoon soxna Mati Jaxate maamam moom mi ne ko na ngeen xam ne sama ginnaaw laa gën a man ci sama kanam. Te booba soxna Mati ma nga woon got, loolu yàgg na. Sëriñ bi dem Ndakaaru ca tukkeem yooyu mu daan tukki, yàgg fa lool. Kër gi xaw a doy waar lool. Ba mu ñëwee soxna si di ko wax la fa xewoon, mu ne ko baa xam nga ne sama ginnaaw laa gën a man ci sama kanam. Loolu lu dal xel la. Te ñun ndongo it sëriñ bi yàgg nañoo wax ne na ngeen xam ne la ca seen suufu gaal ya maa leen ko gën a xam. Ndax yéen seen tool yi ngeen di xëyee ko wàcc, fu fa am ñax ak fu fa amul ñax xam ngeen ko, ndax seeni tool la. Yéen nag yéenee samay tool, lu nekk ci yéen xam naa ko. Kon damaa xam ne sëriñ bi ba muy waaxu dem Ndookaa Saar ci sëñ Mbàkke Saar, dem ci sëñ Mbàkke Ndooy mu daggal ko suuf see ca xel ko. Te la jiitu muy am suuf sa, mag ña fa nekkoon te Yàlla wax wa am lu mu leen wan, waxoon nañu ne Ndookaa gii ci wane gi Touba lay bokk. Booba xamaguñu woon ne doomi sëñ Touba dina ko moom. Bis bi sëriñ bi sancee Ndookaa laa wax ne ci kas gi Yàlla defal sëriñ Saaliw ak xayba gi, wóoroon na ko ne sëñ Xaadim mii dina ko yilif. Kon sëriñ bi moom daraam umpewul, ñun ñooy dox rek muy tàqar ñi. Sa waajur wu tedd wa sëñ Moustapha Saliou waxoon na ko, nee woon na sëriñ Touba mbiram mépp noppi na ci, Yàlla wan na ko lépp, xam na lépp, lépp daf koo lem mu mel ne ab sor. Ñun ñiy dund nag ñoo xamagul liy ñëw, waaye moom noppi na ci. Génération bu nekk la ñuy tollool bu egsee, sëriñ bi dana teqar ñi ca loolee lu tolloog la ñu war a jëf. Bu ñooñee jàllee, sëriñ bi jàllati. Kon sëriñ bi sag yilif Ndookaa du woon kumpa ak sëriñ bi, ñun la woon, ñun la nekkoon suñu kumpa. Kon yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla dimbali ba yéene yi daje ci yow yépp sunu borom eggale ko. Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen gën a soññaat ci góor-góorlu ci jaamu Yàlla ak melokaan wi ngeen am muy sax ci liggéeyal sëriñ Saliou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Antal badi'u allazi banat badaiyahu hutal badaiya li bil ajri ya Allah lisaaf riyaya باغي بخير ردا والتبخني بكتاب بالله يا الله لغوت جملة ما لاخترت من عين وراثة الوارث الأموات يا الله. أنت رزيد الذي قد قلت لي رزادا في كل شيء ما تبصير يا الله. أنت سبور الذي وجدت لي زمانا وقد سبت بما أبا يلا. Sëriñ bi defal ñaan ci barkeb Sëriñ Saaliw.
ومن يلازم في الدنيا جدلوا يوم القيامة بالبصرى وخفتاته ومن يلازم يتلو الدار نسخته
حب للدنيا اعتماد للخليفات كسكن في يقيني وهو سادسها وصبا بتكسير امتداداته والذي جاءنا من الجلال به وغدنا من قرورا للفضيلات. سري سالو
Ay Baay Saal, ku sopp Seex Saliou Mbacké jugal taxaw màggal borom jàpp na la xabaan. Mboolem murid yi dil sena di sant Yàlla rabbana, moom ki ma wàcc àdduna jébbal nu Sëriñ Saaliw. Bismillah yéen murid, fi lay dale samay waxin, ci lay dale samay jëfin ak barkeb Sëriñ Saaliw. Nun sant Yàlla war na noo, moom ki nu bind boole nu ci giiru bani Aadama, boole tunu ak Sëriñ Saaliw. Jàpp na woon na sun borom mu def ñu mbaam yu am borom, ñooy roddi jaayi fan juróom te dunu ñu jox Sëriñ Saaliw mbata mu def ñu ak gëleem gu réeréy guddee fiyem gu saf xorom fi ba mu leet di tegg Sëriñ Saaliw. Nan sant Yàlla mi yakim Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw. Nan sant Yàlla mi yakim moom ki la def ci yërmandeem ci xeetu Mustafa al Karim, xaritu Baay Saaliw. Alfu salaatin wa salaam alayhi bilalil kiram, li fekk murid ya nekk ndaam di sopp Baay Saaliw. Mënoon na laa def nasaraan nga weddi mboolem alxuraan, mati yoot buy jabaraan te kon nga réere Sëriñ Saaliw. Mënoon na noo doonu jullit te du nu jëf jëfi jullit, sakkaati yàdd kuy murit yu sopp Baay Saaliw. Sa cant man fii la dale, ana soppay Sëriñ Saaliw. Sa cant man fii la dale, Yàlla la Yàlla dimbali ba nga man di dal da àggale. Cant ku jëm ci Sëriñ Saaliw, sant ko sax da lott nga ci wër na Yàlla rabbana. Xanaa da nga yéene tanaan jaajëfe Sëriñ Saaliw. Yaa rabbi dolli koy cofeel ci moom te dolli koy ngeneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man ma saw Saaliw. Sëriñ Saaliw na gudd fan te wér a wér. Sëriñ Saaliw na gudd fan te wér a wér. Ku sopp Sëriñ Seex Saaliw Mbàkke def màggal Seex Mustafa Saaliw. Sëriñ Saaliw na gudd fan te wér a wér te yàgg noo jiite fajar, Yàlla jërëm yëpp sawar bi man ma saw Saaliw. Na ñëpp ñëpp maa sa ñaan ci barkeb sahru Ramadan, sëriñ bi wér te gudd fan, Yàlla dundam di Saaliw. Ma jàll nag sant ki tax nga jékki fii te la wax cant gu wér te Yàlla tax. Jaajëfe Sëriñ Saaliw, bu dul ko nag moom nga torox te kon dinañ xëy ni sërëx ci kàmb gu ca ba ma doo dégg Sëriñ Saaliw. Mu jël la Seydina Aliyu, mu jël la tàbbale ci biir këram, di la lim na ci ay ñoñam, léeg-léeg mu wax la ak bëggam. Moom ci di Sëriñ Saaliw, Sëñ Fallu, sëriñ bi lim ñu defal moo dàq nguur, ndax bis bu set ñu añ ba suur, bu reer jotee ñu reer ba suur, di sant Sëriñ Saaliw. Ana waa Dokaay, def la di nu màggal Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw, sëriñ bee la jël tabal la ci biir këram, di la lim na ci ay ñoñam, léeg-léeg mu wax la ak bëggam. Moom ki di Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, sëriñ bi moo di jenn waay, moo fi defar baay ak i doom. Ana waa Ndokaay, ku sopp borom Ndoka jugal taxaw màggal Sëriñ Saaliw. Ana waa Ndoka, def la ni nu màggal Sëriñ Saaliw. Sëriñ bi moo di jenn waay, moo fi defar baay ak i doom. Seydina Aliyo, sëriñ bi moo di jenn waay, ku sopp Sëriñ Saaliw, sëriñ bi moo di jenn waay. Seydina Aliyo, sëriñ bi moo di jenn waay, moo fi defar baay ak i doom. Fu dikk ji dara sa waay, fu dul fa Seyxi Saaliw. Léeg-léeg ma dox ba yem ci waay, mu di ma jox addiya waay, te mos xamul ki sama baay. Li ma ci Seyxi Saaliw, sëriñ bi xotti na may mbubb ma sol, xotti na may tubay ma sol, jox na ma ay dàll ma sol ngir jëmmi Sëriñ Saaliw.
Soxna Fatou agsi na léegi. Teraanga ji ma yor, sëñ Fallou Gueye Amsatu moo yebal tabarkalla sëñ Ablaye mu baax mii, mu ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ci bis bi nga xam ni danga ko cee jox tabarkalla ab cër, mu fonk ko lool, ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp tabarkalla ñëw. Baye Sall, Bu ko defee sëñ Fallou moo la jox teraanga ji. Ci kàddu sëñ Ablaye mii, damaa bëgg a njëkkanteeg waxtu rek, moo tax ma ne ko indi ma joxeel la ko mu gaaw. Su ko defee boo demee ne sëñ Fallou tam Baye Saliou ne xolam sedd na, sant na, gërëm na. Bisimilah, teraanga
Wa fi mujalil wasan abul husaynil wal hasan baabul ulumi wal xatan abu sirafil anjumi. Def leen nii nu màggal borom Tuuba. Xat xaama xayra basari wasal xiyaari sumare ila sawi takaburi kal badri wasta anjumi. Def leen nii nu màggal borom Tuuba. Wa an yaquuda lin nabi fi abadin bi nuqbi salaamay muqarribi bilanta wal maxtami.
Yaay Fan Njaay mi nga xam ne sunu yaay di sunu xarit di naaru Cheikh Modou Fadel, moom ku bëgg sëñ Fallu la, kuy safoo sëñ Fallu la. Ba bis bi bi mu ñëwee sëñ Saliou tuddee ko bis bii nga xam ne da daan jàpp weeru rajab daan ci sant sëñ Fallu, mu tombe ak sëñ Saliou mu jël addee jooj di ko sos ci bis bii. Kon loolu ak bëgg sëñ Fallu ak ni sëñ Saliou fonke woon rajab, te rajab kenn ko na xam ne weeru Cheikh Modou Fadel la, loolu tawfeex la ak bëgg la ci moom. Ni nga ànd ak sëñ Abdou Ndiaye xasaayit mii ak sëñ Bassirou Ndiaye moom sëñ mu Ndiaye san, ñoom ñëpp ak maire yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yëpp ci koñ bi. Ku lim da ngay juum, taa bi xat na, kilifa yaa ngi ci jotaay bi, am njàng bëgg nañu ko, ndax ñi fi teew ñëpp xasaayit rek la ñuy bëggee. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi saar ñëpp. Nee na mi ngi sant sëñ Saliou bu baax a baax, doomam ju baax la, ku ko bàyyi xel la, ku ko fonk la, ku ko bëgg la, ku ko joxub cër la. Ba bés bi muy defal Cheikh Modou Fadel, sëñ Saliou taxawaay bu rafet la ciy taxaw, ànd ak moom di ñëw taxaw di jàng xasaayit ba xolam sedd. Kon mënu koo fayal leen lu mu am bés mu ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ñëw taxawal ko, loolu rek la man. Ana sëñ Saliou, yaay Fan Njaay nee na barkeelu ci bés bi mi ngi nii, ne mi ngi ñaan ci doole Cheikh Modou Fadel, yàlla moo ko def téeméer rek tàmbali ren. Sant na bu baax, gërëm nga, jërë ngeen.
Kii mooy soxna Ndey Touré. Waaw, soxna Ndey Touré moom itam, soxna Ndey Touré nag tabaarkalla, teraanga ji mu def kim ci def nag tabaarkalla, moom laay wax ni koo dégg tàkkusaanam ja sëñ Saliou Cissé ak tubaab ya dan naan deen. Tubaab bi daa rey Lat Joor bilif ba deli si mu rey séeram mati ca Banjul tooke tañ tanoor dàq Alburi mu jàkkaarloog maami Sëriñ Mbàkke soxna Lo borom tëyi fak bay laa. Sëñ Bamba ni na ñëpp toog, dana mokk, dana mel ni wulub dëgëj te kuruj du am. Kooku nag mooy jàmbaar, moom la la jox ak Sëriñ Saliou sa waaja. Ah, tabaarkalla def ci Sëriñ Saliou. Waaw, soldaar yi nee na ñi ngi sant Sëriñ Saliou Dieng moom Sëriñ Saliou, ndax nag tabaarkalla yàlla dalaa booleeg ñoom. Ah, nu jàpp la lool, waaye lépp nag Serigne Touba rek ko lal ak Serigne Saliou. Kii nag moo defar ñëpp, ndax pëndub xel comme ku fa tàbbi saw yaram araamal na sawara. Sëñ Saliou Cissé mais yor teraangaam di jox waa ndookaay yi ak di jox ñëpp nuy joxe, kii rek ko dimbali. Kon nag bu ñu jëlee ay teraanga def ci Serigne Saliou di ko joxe ci baas bi nga fekke ko, faaw nu tudd saw tur yaak ñu mel ni yow ak ñi bëgg Serigne Saliou ñëpp. Kon nag sëñ barkalla sëñ Saliou, soldaar yi ñoo la jox bii, ku koy nangul aca. Waaw, bii nag bii, waaw sëñ Saliou bii nag soldaar yi ba tey noo ko ci pilis, am na lu nekk ci biir muy teraanga, noo ko ci pilis jox la ko teraanga jàngoo ko. Nee ñoom itam ñi ngi sant waa Ndoka soldaar yi, ndax bu Baye Sall àndee ak ñoom liggéey bi rek lépp day rafet. Kon yéen itam soldaar yi waa Ndoka ñee ñi ngi leen di sant, Baye Sall ngeen di leen sant. Mën ngeen delluwaat seen place, nu njëkkanteeg waxtu bi.
Yaa ñu tere yalwaane yalwaane Mam Saliou, man dégg naa waay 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 Serigne Saliou da daan yiwu xaadi guddi di xool ndax donga yee sangu nan. Man de bëgg naa la ayaay su ko yëgee, man de fonk naa la waa daara Ndokaan, ma way la dafay gën a neex. Li nga def si ñun rëy na, ku fi gën a bëgg Serigne Saliou jugal taxaw ñu màggal borom janata. Li nga def si ñun rëy na, bu di kon ñoo ñu sànq ah ndekete bëgg la leneen la.
Leneen la duñ ko wecce. Serigne Saliou borom jannatu, borom Naylul Maram, bàyyi Seex Mustafa Saliou, bàyyi soxna waalo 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 ñaawul. Seex Murtada caatum Serigne Touba laay wayal. Seex Murtada, ku fi gën a bëgg Seex Murtada defal ñu màggal caatum borom Touba. Seex Murtada, yàlla nga ko naan jërëjëf, yeneen bi naan jërëjëf. Ey Seex Murtada, ku fekk ay jamonoom jàppal tangoy bu dëgër, da lay diggal te du la door. Seex Murtada ca kanam. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, ku fi gën a bëgg Serigne Saliou jugal taxal ñu màggal Baay Seex Moustapha Saliou. Serigne Saliou Mbacké mooy borom njurul, borom ndokaan, ana waa daaray ndokaan, jug leen taxal ñu màggal Serigne Saliou. Sëñ Murtada mi day sama xarit, di sama waay, ñu yàgg, ñu bokk Sëñ Tuuba. Maa ngi ñaan yàlla na yàlla def jàmm. Man damaa bëggoon rek, bi ma gisee sama kilifa yi, damaa bëggoon rek noppi, après bu ñu defee ñu daal dem, waaye moom dañu ma faaw nga wax dara. Waaw, maa ngi tuub, maa ngi lay tuubal baax. Sëñ Murtada nag nee na Serigne Saliou xolom sedd na, nee na am na mbégte. Bis bi bu ko mënoon mooy engagé lépp def ko. Nee na nag cër dafa fort. Nee na daal li nga ko defal moo ko gënal lu mën am ci àddina, ndax lii ku ko defal nit boo amee doom di nga ko tuddee. Neen ñaan moo ngi ñaan yàlla na ànd bi yàgg ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan daal, nee na kontaan na bi muy ñëw, ànd na ak Sëñ Ibrahima Samb xasida ak Sëñ Baara Akasa ak Sëñ Mara ak Sëñ Abdoulahat Diouf, ñëpp rek ci délégation bi la. Nee na gaa yi yëpp, nee na ñëpp bëgg na, ak gaa yi mbokk isboom ya, nee na ñëpp rek ci bis bi. Maa ngi tuubal jànkat yi ma fekk nag, maa ngi leen tuubal ci kàddu gi ma yëkkati seen kii. Sëñ bi bëgg naa, maa ngi ñaan yàlla na yàlla def jàmm. Nee na nag lii moo la ko jox. Sëñ Murtada mi Dakar la jóge, te bu paree incha allah fa la jëm, ndax liggéey bi da kaa jatt. Nee na daal moo la jox lii, ànd koo xeeb ko. Nee na daal xolam sedd na lool.
Sëñ Mourtala rek la gëm, muy sëñ Mamour Diagne borom Taysir. Maa ngi moom bokkoon nekk ashar bu Cheikh Ahmadul Murtada di jàng, li ëpp ci faslu yi ñoo ko defandoo. Ginnaaw bi mu yeggalee ji ci geneen anam, ma góorgóorlu man ba yeggale rek, daal di sóobu lii nga xam ne ku ci ne moom yaa ngi ci risque, ndax li ngay wax ñiy toog dañ la koy gën a xam. Waaye nag ab nattu la. Sëñ Mamour moomu ma yebal sa kóllëre rek moom, yàlla dogal na ci man mii la jaare, mu feddali ko, ndax ba mu tuddee sëñ Mamor bis bi, daf maa woo téléphone ne ma: "Sëñ Mamor day dama ko bëggoon a jox ab cër ci sama benn fanu rajab bi." Te xam nga ne Kazu Rajabin akramani la sëñ Tubaa wax, waaye weeru rajab gépp ko teral moom sëñ Tubaa. Benn fanu rajab, sëñ Saliou ku ko xamoon xam ne lépp ci li mu doon def daana ko tàmbalee ci benn fanu rajab. Moom sëriñ Saliou, déggee naa ko ci ñi mu yar, ñu ne benn fanu rajab ku ko fonk woon la moom sëriñ Saliou, daana ci def lu bari. Kon boo ñëwee jël benn fanu rajab di ci sant, tudde gi ñu la tudde sëriñ Saliou, yërmande la, yiiw la, baax la, tedd nga la, waaye nag di ci sant sa waajur yi, loolu nag tawfeex la joo xam ne boo ci joxee cër sëñ Maam Morum sëñ Murtada, te sëñ Saliou bëggoon sëñ Murtada ba li waral sëñ Murtada bàyyi woon Bambey, sëñ Maam Mor ne ko ñëwal toog xaar ma Bambey di fi gàmmoo. Sëñ Saliou nee na naa ñëw wéttali ko ci gàmmu gi, damaa wéet, looloo ko waral. Kon sëñ Xalilam sëñ Murtada jóge na fi léegi, loolu day feddali lii. Sëñ Murtada góor yàlla daa am équipe bu jógee Dakar àndandoo ñëw fekk ko Bambey, ne ko dañoo bëgg nga ñëw di gàmmoog ñun Dakar, ndax Bambey ku ko xamoon xam ne dëkk la boo xam ne dafa enclavé woon, dëkku kaw kaw la woon Bambey. Fi mu ne sax da ngay gis ci internet bi ku cuune ku ne ñu ne xanaa kii mooy nangam bu Bambey. Internet bii saa boo ci duggee noonu lu ne lan nuy yàlla noonu. Waaw, lu ne la ñuy wax, ku cuune rek ñu ne xanaa kii mooy diw bu Bambey. Sëñ Maam Mor Thiam ku koy jéem a royantu sax te mënut bu baax, ñu ne xanaa kii Maam Mor Thiam bu Bambey. Kuy jéem a royantu sëñ Sooy bu Ndooy di nettali mbooleem liggéeyub sëñ Saliou, ñu ne xanaa kii mooy Sooy bu Ndooy bu Bambey. Kuy jéem a roy sëñ Saliou Cissé mii ci mbaax ak joxe te dëkk Bambey te taanaka rek weccet ngay joxe te moom ay kayit lay joxe, ñu ne xanaa kii Saliou Cissé bu Bambey. Xam nga Bambey noonu dan noo yëpp noonu. Waaye man mii di wax ak yéen, falaa juddoo, falaa jànge, falaa yaroo, falaa tole nii. Waaye ba tey it falaa ñibbi incha allah. Bambey rek laa am, mooy sama pari. Man daal Bambey mooy sama pari. Ñooñee ñëw ne sëñ Mourtala dañoo bëgg nga bàyyi Bambey ndax dafa lëndëm. Booba Bambey demee wut nii, te buñ fiy ñëw gàmmu ñun fu ne la ñuy jaar ngir ñëw fekk la fii. Fii dafa lëndëm, ñëwoon dem Dakar nga di fa gàmmoo. Keroog sëñ Mourtala daa soonu di jàng alquran, waaye daa jóg toog jàkkaarloog mbooloo mi ko waxoon loolu.
Daan ne sàllaaw man fii may gàmmoo, Yàlla moo ma jox ndigal ma di fi gàmmoo. Ah, Bambey googee laa ne sëñ Mourtala nee na Yàllaa ko jox ndigal mu di fa gàmmoo. Loola waral ba ko sëñ Saliou ne damaa bëgg nga wéttali si ma Touba, mu woolu sëñ Mamoor Mbàkke taawam ba mam tudde sëñ Mor Anta Sali, ne ko ñëwal toog Bambey, tooge fi saab jotaay di ko mottali ngir kóllëre gi ma am ko waa Bambey. Sëñ Mamor moo mii, sëñ Mamorum sëñ Mourtada muy sëriñam di léppam, sëñ Mamor Diagne tey su lancé. Sëñ Saliou mii bëgg ko, fonk ko, jox ko cër ci bis bi. Cër yu bari yi xam nga lu koy waral? Jikko ju rafet donc. Damay bañ gaa yi ne fi di tàng di kaas. Waaw, man damay def bis, damay tudde ñu bari. Damay bañ gaa yi di tàng ci yooyu. Bis yi tudde ko nit ñi baax na, ndax baas bii bu paree da koy fay. Dama ne sees yi da koy fay, rajo yi da koy fay. Dama lay wax ne la bu noppee dana xayma bitig ba lañ fa jëloon ci vermicelle ak ginaar da koy fay. Te ginnaaw dooleem matewu ko, li man mooy tudde ko ay nit ñu baax, ñu seetlu, ñu ñëw, ku ne làmb dara jox ko. Loolu jarul kenn di kaas waay sëñ bi. Loolu dool jaru ko de. Ku ne na toog yëngal rek dana baax, ndax sunum nawle la. Man damay defi jàng di ko tudde lu dul jeex ci aw nit. Damay wax ba mu leer naññ, ñëpp yóbbaale ko. Tant bi fees dell, may jukki. Ku bëgg a jóg ma téye sa mbubu, toogal dimbali ma. Sa bis ñëwoon naa ca ba mu jeex te soo ñëw ma toogal rek. Ndax ñun ñooy wetti leen te daal. Temps amul, waaye ñun ñooy wetti leen te. Ndax programme bu ñu fay Maam Mor Thiam 100 000 di ko jàngaloo, kenn du ko def lii. Kenn du ko buy ñëw ñuy dagg kay tàmbali kay wasallalaahu di barkelu. Danaa ko Maam Mor ñëw na noppi. Sëñ Mor Kayre mii noonu. Waaye programme bu sëñ Saliou Dieng di sa mbokkum taalibe di jàngkat, loo xewle mu ñëw, boo ca ñëwee sagal ko rek ci turo yi mu tuddee te ñooña bëgg a dem, ñu jox ko enveloppe yii. Lii ci ne baax na ndax ci lay yiwee. Moom fi mu ne ku jóg di dem dalay yiwee, ndax man dan maa yónni rek, waaye bu may ñibbi dana ma yiwee, man xam naa loolu. Ci lay yiwee. Kon mu ngoog, nañ ko koy jox. Bisimilah, defal ci poos bi. Ci lay yiwee. Noo ngi sant sëñ Seexuna ak sëñ Ibrahima, njaboot gépp, kenn ku ne ka nga dendal jox ko loxo, reetaan ko, ne ko baal ma àq. Dama ne kenn ku ne joxal loxo ka nga dendal laa wax, ree ko, ne ko baal ma àq. Affaire bi kat niñ tëjee kii bi ba léegi dafa kii. Ah, noo ngi sant ñëpp.
Leen la ëpp ci waxtu wi jaadu na. Dañoo mënta ñàkk waxtaan rek ci Sëriñ Saliou. Ñu ngi nuyu sëñ Saliou Dieng mi nga xam ne moo taxawal bis bii muy benn fanu rajab. Benn fanu rajab, sëñ Asadu mi doon na ko junj ci wax ji ne sëñ Saliou dégg na ne fonkoon na ko. Waaye waaw waaw, fonkoon na ko lool. Te xam naa ne mi ngi ko fonke woon ci xam gum xamoon na sëñ Touba fonk na ko. Ndax sëñ Touba moom bisu benn fanu rajab fu mu ko mas a fekk ci àdduna rek yeesal na ab sancam. Ba ci dëkk bii ñu nekk tey di Touba, ci benn fanu rajab la ko sëñ Touba sanc. Xel koom du ma ne ci benn fanu rajab la ko sëñ Saliou sanc, waaye ñëw gëm fa njëkk ñëw nga xam ne ak ñëw la ko jàppee, benn fanu rajab la. Benn fanu rajab la fa njëkk a ñëw, ñëw goo xam ne ba muy dem dafa yóbbaale ay bagaasam. La ko jiitu lépp da daan ñëw rek, ñëw léemu suuf si, taxaw ci bunt bi dëppaat, wala mu wër ba fa yoon wa mën a yem, ndax booba yoonu kese, yoonu suufu kese fa nekkoon, fu mu mën a yem mu dëppaat. Waaye benn fanu rajab 1993 ci la njëkk a ñëw Xelkom fanaan fa. Te bis ba ko jiitu yebaloon na fa ñu bari ca daara jañ nekkoon ñun muy Touba Xelkom, booba ñu ko daan wooye neuf. Waa kër sëñ Chouaïbou bu ñii, Maam Balla bu soog Abdoul Majid, sëñ Moustapha Xasaayit, sëñ Abdoulahat Jaxate, Maam Balla Bousso, daanaka kuréel googu yëpp jiitu si woon nañ ko fa, wàcc fa ay kaamil laataa muy ñëw. Kon benn fan bii nga tànn bisub sëñ Saliou la. Bu ngeen fàttalikoo ci Xelkom, am na cant guñ daan def Xelkom. Cant googa ba ko sëñ Saliou yëgee, daf ne nañ bàyyi bis boobu mu jàppal ñu bis. Daal ñuy jàppal benn fanu rajab ne waaye nañ ne ñëpp nag dajaloo ji Touba Xelkom, ñu defa ko fa benn yoon. Booba daaray neuf la daan la tuddoon booba. Booba amagul ay tur, ndax turi daara yi nekk Xelkom fi mu ne donga yee ko ko tuddee. Sëñ bi am na yum ci jubbanti, waaye tudde gi moom donga yi ñoo dem ba am kersak toog ak sëñ bi naan ko daaray neuf ak daaray quatre ak daaray sept, ndax xaw gi muy xaw a diis ci ñoom. Ñu ëtt ab liste boo xam ne nii dañ caa tàndatu rek daara yi nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko nu tuddee tur yoo xam ne sëñ bi dina ko neex. Ñu tàmbalee Janatu Maxwa ne ginnaaw moo ko moom nañ ko ko tuddee, muy daara ji njëkk. Daaru Tanzil ñu tudde ko ko. Touba Belel ñu seede ko sëñ Abdou Lahad. Daarul Moxti moom am na weneen tur mu tuddoon.
Ndax Buqaatul Mubaarak am na ci daara joo xam ne Buqaatul Mubaarak lañ ko tuddoon, boobu sëñ bekku dindi. Natbul Amin amoon na ci. Biñ ñëwee jox sëñ bi liste bi, dafa rafetlu lépp. Moom néewul nañ dind bi, nee nañ wàññi bi, dafa bàyyi noonu rek. Waaye nag day def nag daara jum ca dem, su bëggee soppi tur ba, daa diglee ca daara jëna nañ koy woowee daara sangam. Fi mu ne ñu nekkoon Natbul Amin, ña nekkoon Ndindi, Natbul Amin lañ daan bind ca seen leetar yu njëkk ya. Ña fa njëkk a tuxu si, buñ lay wan leetar yañ daan bind teg yeneen daara yi, Natbul Amin lañ ci daan bind. Waaye sëñ baa fa ñëw tudde ko Ndindi, xam naa rek yéene koo séddee Cheikh Mahamadul Fadal, ndax xam na ni sëñ Fallou def ci moom. Ndax sëñ Fallou damay wax ne bu sëñ Touba waxul woon ne waay woowu ñuy wax ne ci sëñ Abdoulaye borom dër bi la ko wax, tarbiyatil ayin la si laysa yamut laysa ka tarbiyati ayin qad yamut. Sëñ Abdoulaye borom dër bi bi muy nekk tuut tànk dafa nekkoon njaarim, fees dell ak kiimaan, di ko fésal nag bu wér a wér. Am ci kilifa yi koo xam ne doomam danaan topp sëñ Abdoulaye borom dër bi moom. Ba mu gisee ne doomam ji topp sëñ Abdoulaye borom dër bi tëratu la jàng, mu dem di ko kalaameeg sëñ bi ne ko day topp sa Abdoulaye mi de, te damaa jàpp ne bu ko bàyyiwut mën na am mu yàqal ko am njàngam. Waaye baatub yàq boobu mu ci tudd donc moo tax sëñ bi jubbanti na ko, man sama doom yàquwut du yàqe. Waaw, daan ne ko sama doom yàquwul te du yàqe. Ci la ko waxee ne ko tarbiyatil ayin la si laysa yamut laysa ka tarbiyati ayin qad yamut. Sama doom yii feeñ ginnaaw géej gi ñoom ñëpp yàllaa leen yar, ndax la jiitu géej gi ña feeñoon ñëpp tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, ku ma ci jamonoonteel rek maa la yar te mën naa la yar. Ndax sëñ Tuubaa lu mu bëgg a def ci nit du xaar dem ak dikk, na mu ko bëgg lay amee. Waaye ba mu demee ci géej gi nag ba nga xam ne amatul jarug taxoo, sunu boroom kuy waaj a ñëwaat ci ak njabootam da koy wax ne ko diwa ngi ñëw. Fi mu ne bu ma nee diwa ngi ñëw, nit ki mën naa xalaat ci xelam na xanaa kooku daa indaale aw turam. Te fekk na nun sëñ Saliou waxoon nañu ci xel kom ne sëñ Touba dafa mas a dajale mag ñi ci njaarim. Dafa wax ne mag ñi ak lenn ci samay mag, tudd na ci sëñ Masamba, tudd na ci sëñ Manumbe. Li may wax Daaru Alimul Xabir, li may wax nii Daaru Alimul Xabir la kon waxee. Daan ne damaa bëgg ngeen xam ne sama doom yi ak seeni waajur, kon mu mel ne seen waajuru jigéen la bëgg a wax, ñëwuñu ci àdduna ngir lay ak layoo, wala ñu fekk nit ñi ci lañ nekk ñu ànd ci ak ñoom. Kenn ku ne ci ñoom dafa am fu ma ko jële indi ko ci àdduna, def ko muy jiba ci man. Jiba joojee nag ku ci def sa alal du réer, du sànk, duñ ko ñàngoo. Bu ñu eggee ba yow ma tubla sarairu, ba yàlla jóor jëf yëpp, kenn ku ne sagi say jëf day daw uti la fay nga topp ci ginnaaw. Loolu sëñ Saliou waxoon nañu ko. Loolu nag kon ñu xam ne kon ca biiri wax ja lañ cay déggee dafa am fu ma leen jëlee. Kon doomi sëñ Tuubaa yi am na fu leen yàlla programmé ñu dafa jóge di ñëw. Kon bu yàlla ne kuy waaji ñëw, kii waaji ñëw, ki muy ñëwal xam na ko. Dinaa ci joxe tuuti ci ay message rek. Sëriñ Saliou mi bi muy wëgg gane àdduna, guddik ajjuma la gane àdduna, maanaam alxames ci guddi ba set war a nekk ajjuma. Alxames bi yëpp sëñ Touba dafa yendoo jàng lu kaamil. Guddi googu muy gane àdduna, ña ko fekke woon dañoo yéemu woon ci leeraayu guddi googu. Te sax nag ma nga tombeeg li ñuy wax badru yab. Badru yab mooy weer wu am 14 guddi, nga xam ne ma nga ci dëgg-dëgg ak matam. Ba mu fa eggagul manqué na, bu ko weesoo day wàññeekuwaat. Loolu la ñuy wooye badru yab. Moo tax sëñ Tuubaa bi muy tagg yonent bi mu ne wajhu nabiyul afyadi yuxjilu badran fii yadi. Am na nag ñoo dégg ñu koy firi di wax ne yuxjilu dana gàccaal badran aw weer fii yadi ci aw loxo. Déedéet, dana gàccaal, yuxjilu dana gàccaal badran aw weer fii yadi bu amee 14 fan. Yaa gi mooy fukki, daal gi mooy ñeent. Bu sëñ Saaliw ci bis boobu la gën a àdduna. Bis boobu guddi ga dafa leer naññ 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 ba nga xam ne xam nañ ne guddi googu dafa baaxoo leer, waaye nam leer daa wuti wut ak bëccëg. Te moo ne bañ xëyee ca yoor yoor ba la sëñ Mat Lamin Jóob ñëw ne ko kër soxna Faat yi gan feeñ na fa.
Kër soxna Faati gan feeñ na fa, néew ko jigéen a fa feeñ, néew fa góor a fa feeñ. Sëñ bi it laaju ko ndax góor a feeñ wala jigéen a feeñ, te loolu kuñ ne soxna si am na gone moom nga war a njëkk laaj. Waaye ñi ngi wax ñaari wax. Ñenn ñi nee nañ dafa bind ci këyit daan ne samaytuhu saaliha, day dafa maasale loxoom bind ci suuf samaytuhu saaliha, maanaam saaliha goo xam ne dañ ko maxrifal, ku baax ka lay tekki. Waaye wax jooju man mii sax fi ne ba may njëkk a tàmbalee gëstu loolee laa doon wax. Waaye la ma ca dimbali mooy riwaaye bu mujj bi nga xam ne sëriñ bi dafa jël aw këyit bind ci digg ba as saaliha, lem ko jox ko sëñ Mat Lamin Jóob. La tax ma xam ne looloo gën a war, la tax ma jàpp ne sax moo gën a wér, mooy këyit woowu nit moo ma wax ne ma sëriñ Saaliwu nee na ko Yàlla dimbali na ko ba këyit ba sëñ Tuubaa bindoon turam woowu dem na ba teg ci bëtam. Maanaam dem na ba daje këyit woowu ñu ne ko bis ba nga gënee àdduna lii la sëñ Tuubaa bind. Kon loolu moom kenn nattableetu ko. As-saaliha googu nga xam ne dañ koo maxrifaal moo yóbbee turam bi fi mu ne sëñ Saaliwu kenn xamul kuñ ko tudde, kenn xamul kuñ ko tudde. Tudde wuñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudde wuñ ko ko, tudde wuñ ko yonentu Yàlla saalix. Yonentu Yàlla saalix yi ñëw ci alxuraan yëpp, saalix yi ñëw ci alxuraan yëpp benn taariwu ci. Amul saalix bu taare ci alxuraan, amul. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne sëñ Tubaa melal na ko ci saalix, nga xam ne buy wax naqiyun taqiyun saalix, wala mu ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nasa xiyaaru salafi, as-saalix allasi yukammilu al amal, as-saalix allasi yuxaqiqu al amal, as-saalix allasi yaquudu lil amal. Ñett yëpp sëñ Tuubaa wax na ko. Nee na sëñ Saaliw mooy mottali samay mébét, nee na mooy dëggal samay mébét, nee na moo may wommatal samay mébét. Su ma leen tuddee damaa bëgg tudd dong yëpp. Lii ma wax dafa war a tax ab dongab tërbiye fu mu nekk ci àdduna mu rey bakkanam ngir sëñ Saaliw ay mbiram jëm kanam. Gis nga lii mu doon daj ci ñun, nekk bàyyi kenn ci ñun taxul woon mu koy daj, nekk maami kenn ci ñun taxul woon mu koy daj. Sëriñ Saaliwu boo dajalee ay dongaam junni bu nekk benn sëtama ciy nekk, waaye wala benn sëtam du ci nekk. Ay doomam moom waxaale wu ma leen. Ñaari doomam yi mas a jaar ci daaraam muy sëñ Talla ak sëñ Jiili, bañ fay nekk ñun ak ñoom ñoo bokk benn atte, ñoo bokk lu ñuy lekk, lu ñuy naan, ku ñuy jàngal. Te bu ko neexoon day ke dàq jàngale ci àdduna mooy jàngal ay doomam, waaye sëñ Saam Ndoka moo leen jàngal. Sëñ Saam Ndoka jàngal na sama classe gi. Kon sëñ bi bi mu yóbboo ay doomam ci daara yi wuutale wu leen ak ñoom. Daan na wax ne sallaaw na ngeen xam ne yéen ak Moustapha Saliou mii rek laa yemale de. Sëñ Moustapha Saliou moom dafa dem ba ne maa ngi sant Yàlla ndax sëñ Moustapha Saliou la wax de, nee na maa ngi sant Yàlla ndax ñaari yoon toog naa sëñ bi wax ko dongay te sama tur la tudd, te xam naa ne juruma man rek. Waaye saa buy joxe misaal danaan yéen ak Moustapha mii laa yemale. Sëñ Moustapha loola da ci daan sant Yàlla. Dëgg la yemuñu de ndax sëñ Saliou wala jur, waaye liñ doon defal Yàlla ñoo ci yem. Sëñ bi lim doon def mbirum Yàlla la, xamu ci woon doom ak jàmbur. Loolu nañ góorgóorluwaat bu baax baax sëñ Saliou Cissé, takkaat suñu ndigg te xam ne 1934 ba 2007 at yu baree bari la, mat na 73 at. Sëñ bi nekk ci coonab yar, coonab jubbanti, coonab baaxal, coonab defar. Coonaam boobu nag yaakaar naa ne ajjuma jim wuy jee sëñ Tuubaa lépp yam fa taxut woon muy sonn. Bu fekkente ne lam naan sonn daa war a wëy, ñun dong yépp nañ dajaloo laaj suñu bopp, bu boobaa la war a wëy kan moo ko war a wëyal. Sëñ Basum sëñ Saliou mii de bañ koy jaale ci sëñ Saliou def nañu lii de it daa mënta ñàkk ngeen ma koy defal, waaye sëñ Saliou de njureel dong laa leen ci ëppale. Kon lu war a wëyal ab liggéeyam dong yi ñoo ko war a def. Kon sëñ Saliou jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou Guèye xasay sama xarit la, xam naa ko bu baax. Ñu ngi lay sant bu baax. Xawma li weesu waaye jataay bii nii xel yi delloowaat ci sëñ Saliou, lii rek jaroon na bis bi.
DSTV ñoo ngi.
Nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى